Asalaamaaleykum, man Wally Ballago Seck, Yàlla xam na ne maa ngi seetaan Infos Rewmi.
Hello everybody, c'est Astar, yaa ngi seetaan Info Rewmi.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora, man Bambaly Seck maa ngi seetaan Info Rewmi waaye.
Mbokk internet yi ñu seetaan ci www.inforewmi.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax a baax. Tey nag ma seet si sama yaay, sama xarit, di une icône de la musique sénégalaise, une très grande diva, di koo xam ne yaakaar naa ni sénégalais yëpp dañ koy bëggee. Ñu daal di koy seet si nag tey, dinañ dugg ak moom nag ci waxtaan boo xamante ne waxtaan wu sore la, xam naa ne it dina leen neex bu baax a baax. Maman, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la
Ziar leen fay. Waa Info Rewmi, nuyu naa leen bu baax yéen ñëpp, maa ngi leen di nuyu ak internet yëpp, maa ngi nuyu yéen ñëpp.
Maman, ginnaaw bi nga nuyoo nag, dañuy daal di dugg rek ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Tey su ma la ne woon nga wax ñu tuuti ci sa carrière, sa jaar-jaar si musique.
Ah, sama jaar-jaar ci musique, loolu mën ma ko lim, bari na.
Nga wax ñu si tuuti rek.
Nga am 14 ans di woy ba léegi, loolu lu yàgg la. Teel a mën a woy, Yàlla moo def ma mën a woy, suñu borom moo ko dogal. Ma nekkee xale, nekk école sax, Yàlla def ma nekk mën a woy, teel a woy, di am sama xam nga nun koy waxati, sama groupe boo xam ne sabar kese la nekkoon ak xalam, man may woy depuis 1975, di ci woy, di ci woy, di ci woy ba ni ma dugg Sorano. Ndeysaan, sama papa moo nekkoon sama manager. Ndeysaan, da daan wax naan nekk leen ba mu woyal ñii ba pare, mu soog a woyal ñi ci des. Maa ngi juddoo ci famille bu rëy, famille boo xam ni sama maam yi ay damel teeñ lañu àndoon. Sama yaay nekk géwël, sama baay nekk géwël, bien que sama papa nag pratiqué wul moom géwël, géwël gi moom di ciy judd, mais doxalu ko. Sama famille maa ci jëkk a woy, am ci lu nekk daal, macha Allah. Ma tel cee génn, tel cee mën a woy, tel cee dimbali sama waajur yi ba ni ma am borom kër. Sama borom kër bi muy ñëw fekk na mën na maa woy bu yàgg, ba sunu borom di ma dimbali, macha Allah. Ah, ba ma dugg Théâtre national Daniel Sorano en 78, ba bàyyi Théâtre national Daniel Sorano en 1989, ba formé sama propre groupe mooy la Kàggu, waaw.
Yaay bi, dañuy daal di taxaw foofu nag tuuti. Nan la la woy dikkee? Nan nga sentir ne yow mii tey boo duggee si woy bi dinga mën nga cee def lu ne?
Dès le début xam naa ne mën naa dès le début. Yàlla mooy may, Yàlla mooy def. Dëgg la, damaa judd ci famille boo xam ni ay ndaanaan lañu. Sama baay yi ay sama côté kër papa ay ndaanaan yu mag lañu. Ma ko dara mpaate, sama maam mas ta wàcc gawaram, nee na benn buur xejoowu ma. Sama maam yi daaw nu way ku dul damel teeñ. Mu judd ci loolu, Yàlla def ma may ma baat, macha Allah, ma mën way, macha Allah. Jàng ko nag, jàng ko, way da nga koy jàng. Côtoyé yi ñi mën a way ñépp, dugg Théâtre national, dañu fekk fa artistes yu mag yépp. Yàlla defal ma sutura nag, Yàlla defal ma sutura, dugal ma ci biir xoli nit ñi. Ma jëkk a way nag ki nga xam ni moom rek moo jar way, muy Cheikhul Khadim, sama sëriñ bu baax bi, Sëñ Bamba. Bi ma ko woyee, ñëpp di ma woyee ki ne la Maam Bamba. Ah, loolu moom mu lancé ma fépp. Ah, ba ma dem tey sur le plan international, kenn duma fa laajte. Def naa scène yi gën a mag ci àdduna bi, dem naa fa, def naa festival yi gën a mag ci àdduna bi. Loolu nag ndimbalal Yàlla, du sama coobare, Yàlla moo ma ko defal. Ma sante ko Yàlla bu baax ak sama ñaari waajur yi, waaw.
Bi nga xamee ne nag demee na noonu ba nga dugg si woy bi, commencé woy, yaa ko wax léegi, nga njëkk a woy ki nga xam ne mooy Maam Borom Touba, jëmm ju sell jooju, Yàlla defal la si ubbeeku si aar bi bu baax a baax, ñëpp bëgg la, ñëpp di la bëggee. Ban année nga njëkk a def sa premier album? Ban année la?
Sama premier album maa ngi ko jëkk a def 1981 avec le Super Étoile. Boobu sax Étoile de Dakar la woon, boobu Super Étoile amagul. Ñoo ngi ko def ak Mass Joxaane. Ba 1989 nag laa def sama album muy Dogo, album Cheikh Anta Mbacké. Ma battre le record, jaay 200 000 exemplaires. Bu doon nëgë ni am naa disque d'or. Ah, loolu nag moo waral sama génn Sorano, former sama propre groupe. Loolu moom, loolu mooy album bi nga xam ni c'était en 89, mais en 81 laa jëkk a génne sama album, waaw.
81 moom nga defoon album ban?
Ci laa defoon album Mam Bamba.
Léegi bi nga defee album Mam Bamba bi en 89. Si nga.
Ci laa def albumu Dogo.
Albumu Dogo bi mu battre
record yëpp. Waaw, ma am ma jël trophée yëpp, nekk i parade ay ati at. Waaw, loolu moom am na, waaw.
Maa dañuy ñëw nag ci suñu papa jooju nga xam ne tudd nga ko léegi, muy nag koo xam ne ñu bëgg ko tudd rek, tudd koo xamante ni nag du yàq suñu émission, waaw, ndax xam nañ ni mu mel ci yow. Kañ nga commencé liggéey ak Papa Dogo?
Depuis que ma marié ak moom, depuis maa ngi marié 78, nekk sama borom kër bu baax ba ko ñaanal Yàlla, Yàlla wàcce yërmandeem bu baax ci moom, oyofal suuf bu baax ci kawam. Maa ngi koy ñaanal fu ma toll ci am ko ñaanal mu xippee Firdawsi. Sama borom kër, fu ma egg moom la, fu ma egg rek ginnaaw sama borom, sama ñaari waajur yi Cheikhul Khadim. Sama borom kër moo contribuer ci sama carrière lu bare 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 bare. Nekkoon sama manager, daan na signé contrat ba pare sax te duma xam ñaata la. Waaw, ma jox.
Bi nga marié ak moom, ñaata at nga amoon?
Eh, boobu maa ngi am 19 ans rek, xale laa rek. May marié moom, xale laa.
Bi nga marié ak moom, fekk na nga am ñaata album?
Non, bi may marié ak moom boobu man maa ngi woy.
Boobu defagoo album.
Boobu maa ngi Sorano, maa ngi Sorano, mais boobu defaguñu album. Nee naa la sa yaa ngi ma laaj sa premier album, man la 81. Boobu defaguma album way. Boobu man na maa woy, di woy fépp Sénégal yëpp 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 yëpp, wër naa ko fépp, région yëpp def naa ko, ànd ko ak moom. Waaw, ba ni ma dugg Sorano, ma accepté ko bu baax, ma nekk Sorano, mu dama jàppale ci boo yëpp ci am ko dong dee la. Sama jëkkër jooju Faris la, ko daal garmi la rek ci am. Kenn am munuma am lu mel ni moom, duma gis lu mel ni moom, dootuma dox ba dajeeg lu mel noonu. Kooku moom c'est un homme exemplaire. Jëne jëmm la woon ci man, kenn la ci man, waaw.
Muy témoignage bu rafet, te loolu nga mës a def sax si moom nag. Waaw, suñu papa jooju, waaw, ñu koy ñaanal rek suuf oyof toll si kawam, sedd si guyit, Yàlla xaaree ko arjana firdaws yi gën a kawe. Sama papa Dogo jóge na fi, vide bi nga xamante ne bàyyi na ko ci yow, ci sa carrière, nan ngay gérer vide boobu?
Waaw, ah, man de des ci sama àdduna, jaamu Yàlla bu baax, ànd ak sama njaboot, ñaanal njaboot gi ak sama njabootu waa kër borom kër yëpp, Yàlla suturaal ñëpp, ñëpp mel leen neex, nu yàgg ci ñoom. Vide la, vide boo xam ne kenn mënu ko combler. Waa Dogo sama borom kër bi mu nelawee ba léegi, fi mu daan tëdd foofu rek lay tëdd. Boobu vide kenn mënu ko combler. Vide bi mu def ci sama xol tam, dara mënu ko effacer, parce que maa ngi koy xalaat bés bu ne, di ko ñaanal bés bu ne, du jóg ci sama xol tam bés bu ne. Moom mi ci barzak xam na ne moom sama xol jógul ci moom benn yoon. Fee mu tëdd sax du ma fa gëj, toujours ma dem fa. Kon loolu vide boobu moom mënul ñàkk.
Ngeen ànd nag di liggéey, est-ce que ànd ak sa borom kër di liggéey yomb na?
Waaw, ànd ak sa borom kër di liggéey yomb na ci kaw boo amee kilifa. Man Yàlla moo ma bindal bindee ma am kilifa de nature, dama am kilifa, dama fonk sama ñaari waajur yi ñu ngi fi woon. Sama papa ngi fi ba léegi, du ma jóg ci moom. Ah, man ma am kilifa, respecté ko, Moom tam mu il était un homme exemplaire. Nekkul ku bëggal xaalisu jigéen, soxlawul sama alal li may woy. Plutôt mi ngi ma ci doon woo jàppale, naan ma defal lii, jëndal kër, defal lu baax, dimbali say waajur, yóbbul sa waajur yi Màkka, yóbbul, def nangam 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 sama famille. Moom c'est un homme de valeur. Looloo tax sama dara ak moom jafewul. Moom sama dara, ñun on était ensemble. Suñu dara mësul umpante, suñu dara mës jafe. Fu ma jëm nooy ànd. Lu amul lu ma koy nëbb, musuma ko nëbb dara. Lu ma mas a may, lu mu bari bari bari, ci loxoom laa koy teg. May nan ma teraanga bu ne am naa ko ci moom. Géwél kay bu demee ban lay may lay ay kilo lengo di la may lu ne, sa jëkkër di ko fekke di ko téye. Su ma nekkee Sorano, lu ma mas a may ci àdduna, moom dañ naan ka dogo ana dogo moo daan téye sama xaalis. Ñëpp lu ma may ci loxoom lañ ko daan teg. Kon kooku nekk loon ku may nëbbatu. Kooku moom suñu borom moo ñu boole, boole suñu lépp, boole suñu sama teraanga. Aw ma lu ma ko ciy nëbbu. Lu ma ko may neex na ko. Amul lu muy exiger ci, du exiger kenn dara ci alalu jàmbur, déedéet. Li gën li bu ñëpp artistes yëpp am kilifa, mais xam nga boo nekkee ak sa jabar muy ndaanaan, nga bëgg jël alalam, du sotti wala du ngeen déggoo. Mais moom nekkul boobu, il n'était pas, nekkul nit ku avare, nekkul nit ku véridique, ku am fayda, ku am personnalité, koo xam daf doon liggéey. Waaw, nekk fonctionnaire plein, nekk minéralogiste, di liggéey, def 39 ans de service. Kooku c'est un intellectuel, xam na àdduna, xam àdduna, yaru, dal, teey, respecté boppam, ku ko gis bëgg ko. Pa Dogo moo nekk jëmm joo xam ni boo du wax, du dox sax ba waaxu. Soo ko gisee bëgg ko, koo gis rek bëgg nga ko, ndax yiw. Nit ku yiw la woon, nit ku teey, nit ku dal, nit ku yaru, nit ku respecté jabaram. Kooku mooy Pa Dogo, waaw.
Ndeysaan, mu doon loo xam ne nag moom yaakaar naa ni nekkul lu yomb, surtout jamono ji ñu nekk nii, nekkul lu yomb tey jabar toog di def témoignage bu daw yaram bi ci ki nga xam ne mooy borom këram, ak jamono ji ni mu jaxasoowee ak dëkk bi ni mu tojee. Nekk artiste tamit, ànd ak sa borom kër di liggéey, mu comprendre la, doon tamit lu jafe. Nga amoon loo xamante ne lu jafe la nga koy gis ci artiste. Artiste yu bari dañuy am problème yooyu pour gis ko leen comprendre ci seen liggéey, dafa doon li nga xamante ne lu jafe la. Moom nag nga amoon chance moom mu comprendre la, muy loo xamante ne moom c'est à saluer vraiment. Bi nga nekkee période bi nga xam ne cheminé nga ko ak moom, ngeen nekk di liggéey pendant tout ce temps là, ñaata album nga def?
Mais ci album bari na, mat na 20 xanaa. Après sama album, xanaa ñaari album yi génn ginnaaw, génn ci bi nga xam ne mi ngi feebar. Mais à part loolu, sama album yëpp fi la ko fekk. Moo may assisté sax, day ñëw studio di déglu. Su ma ñëwee mu ne: "Est-ce que yow li nga woy fi ci béréb sàngam, est-ce que mënoo koon def dara?" Di maa ngi def Jaraaf, maa ngi fàttaliku sama album Jaraaf. Jaraaf ñëpp ko bëgg, mu cartonné. Sama borom kër moo ko bind, parce que Jaraaf man la. Moom moo bind texte bi yëpp jox ma ko. Te boobu dañu doon concours Jaraaf. Mun ma: "Soo demee yow yaay gagné, mais l'essentiel boo fa demee bul woy kenn, parce que boo woyee nit rek da ngay def hors sujet." Ma def Jaraaf. Pour te dire que contribution daf ma daan déglu bu baax. Ma ñëwee ci kër gi, ma ne: "Yow de woy nga dangam, est-ce que soo ko waxoon nangam nii, est-ce que xel ñëpp a ko am, na rafet rek." Di nga Jaraaf, maa ni maa nekkoon Oscar Jaraaf 86. Ndeysaan, moo bind biographie Jaraaf jox ma ko. Kon xam nga ni sama jëkkër jooju nitu valeur la, il est valeur, nit ku am jom, nit ku bañkat, nit ku am personnalité, am autorité ci jabaram, am fulla, am fayda. Nekkul woon dafa àndoon ak man, ñuy ànd ci ngor, mu di ma digal may def, may tere may bàyyi. Loolu mooy jëkkër. Waaw, ci boobu am anam la ñu nekke woon, mais musuma bàyyi ci li ma neex rek. Non, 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 du ma bàyyi may def lu ma neex, déedéet. Su ma defee dara loo xam ne waruma ko def, dina bàyyi ba guddi mu yeema. Nekkul woon koo xam ne day fekk soxnaam di ko harceler ci mbooloo, maa muy def yëfi baadoo la, déedéet. Woo bàyyi ba ngay nelaw mu yeema: "Bul defati nangam, bul defati nangam, bul defati nangam."
Ma ne ko d'accord, ma xam ne lii neexu ko. Moo tax nit dafay respecté kilifa am daal. Pa Dogo daal respect la ñu doxee, ci respect la doxee ak man, ci moom laa doxee ak moom. C'est un homme de valeur, waaw.
Ah, mu doon ni tamit mën naa ne moom baax na lool, kenn waxatu ko, waaye yaakaar naa ne yow it nga doon it jigéen boo xamante ne jigéen bu dégg ndigal nga, ndax yaakaar naa ne dégg ndigal moo waral sa jëkkër bu la teree ne la yemal ma fi, fii laa bëgg nga yemal ma fi, nga yemal ko fi, bàyyi lii, ah waaw, dinaa ko bàyyi. Waaw, yaakaar naa ne valeur yooyu moom buñ ko perdre rek, jigéen ñëpp di ko jëfee rek, sëy yi yaakaar naa ne du am benn problème. Voilà, sëy yi dinañ fi lim sëy yoo xam ne ay 40 ans de mariage, ay 30 ans de mariage, doon li nga xamante ne lu raar la si jamono ji moom pour nga gis ko, ndax jigéen ñi moom dañoo xaw a mel ni man yaa ma gën a xam, doy na waar.
Waaye seen affaire beneen cas.
Waa, gis nga suñu génération bi dañoo xaw a doy waar. Roy leen si Mama Kiné nag, loolu laa bëgg. Bu ñu jógee foofu nag, dama lay laaj li nga xamante ne mooy say album. Ban mooy sa album bi nga xamante ne tey moo la gën a marqué ci say album, wala son rek nga xam ne moo la gën a marqué?
Pourtant CD yëpp a neex, Yàlla xam na ko, parce que dinaa koy déglu. CD balay sa buri dogo, waaw, loolu lu ma marqué la, parce que tax na ñu am contrat yu dul jeex. En 1995 bi ma defee Suma Sañoon, ci la am maison disque, dem ak waa Fima Factory, dem ak waa Chaneki Amérique. Kon album yi moom, liggéey moom, li nga ko jox rek loolu la lay delloo. Waaw, ku bëgg a yàgg ci métier mi, di nga ko jox fullaam, di nga ko jox faydaam, di nga respecter sa liggéey, di nga xool li ngay liggéey, te di nga ko jàng ba man ko. Liggéey bi dafa nekkul boo xamante ne dafa nekk ay moment, non, non, c'est pas pour zéro. Ñun ñu toog fi pendant 40 ans, man am naa 46 ans de carrière, ñeneen ñi ay 40 ans, ay nangam nangam. Loolu pour nga rester au sommet, nekk fa tout le temps, fu ñu la woo yow mën nga woy. Soo mënee woy, mën ngaa woy, soo mënul, mënuloo. Li gën daal mooy jàng woy ba mokkal ko, ba mën ko. Tant que yaa ngi nekk woykat boo xam ne mën nga woy, la voix est là toujours, ça ne bouge pas. Waaw, technique bi, expérience bi, loo gën a yàgg, gën a am technique, gën a am expérience, gën a xam woy fan nga koy jaar. Ñun xale yi ak ku mën di doon, fu ñu leen fekkee nuy woy, mën nañ leen a fekk ci ñoom li ñuy wax, mën nañ leen a fekk ci seen musique, mën lañ a fekk ci seen son yi ñuy def, mën nañ leen fekk ci seen harmonie yi. Xam nañ bu baax li ñuy woy lan la. Ñoom tam ñu ngi góorgóorlu, ku nekk ak sa moment. Ku aayewul sa moom yi, ñoom ñoo aaye.
Loolu am na. Kon ñu dégg foofu ni rek lu waay di nekk rek, na nga ko jàng ba maîtriser ko, doog cee nekk, surtout li nga xamante ne mooy musique, dafa doon loo xam ne dafa complexe ba nga xamante ne dañ ko war a jàng bu baax ba mën ko. Maman, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci laaj la ba tey ci sa carrière. Mën nañ ne dund nga ci lu la neex, dund nga ci ay moment yoo xamante ne moment yu doy waar la. Tey ban moment ngay fàttaliku ci sa carrière boo xamante ne tey doon na moment boo xamante ne naqari, mën nañ ne duñ ne moment bu la naqari la, waaye moment la boo xam ne saa yoo ko fàttalikoo rek sa xol fees?
Waaw, maa ngi fàttaliku bi ma jógee ba maa ngi Théâtre National Daniel Sorano. Benn jour ñu ne dañuy dem Gambie. Bi ñuy dem Gambie boobu, man maa ngi bot sama doom. Donc dañ daan wax naan Théâtre National Daniel Sorano, ah, Kiné Lam, elle est en état de grossesse, ku mën jëlal ensemble bi, ku mënul bàyyil. Daal di wax ni su ma accouché, ñu ni liggéey siwul, ku mën jël, ku mënul bàyyi. Mais en ce moment là boobu man maa ngi naa maa ngi yor sama doom. Sama doom boobu mi ngi am ay 6 mois rek. Léegi nag may dem Gambie, ñu ne ñoom du liir bi du dugg ci biir car bi, parce que bu duggee ci biir car bi du am assurance. Xanaa kay toog rek laa waroon def soirée boobu kay, bu fekkente ne am naa fulla kay, bu doon tey sax, wala ma nekk ñàkk a nekk xale kay. Boo yoree sa liir kay, bu nee mënta dugg ci car bi, yow toog rek nga war a def. Léegi nag sama jëkkër, man ak Daaro Mbay, ndeysaan, maa ngi koy rappelé wu, ak borom këram, ñu def suñuy oto plein dem Gambie. Mais bi ma passé Kaolack rek la xale bi commencé yaram bi tàng. Biñ demee Gambie, man ba tey woyu ma. Au retour la sama doom bi décédé. Donc sama doom ji noonu ma ko jëlee woon, Juma Jaxate la tuddoon.
Juma Dieng Jaxate, waaw. Moom lañ ko tuddee woon, elle avait 6 mois. Noonu ma ko jëlee woon sama kër ba tey delloo si waatuma ko. Dañuy ex principal rek bi ko docteur yi jël ak bi muy dox la. Loolu daal moom mu gën a ci sama carrière, waaw. Lu ma naqari sa carrière loolu la, waaw, ndax regretté naa ko trop bu dem ba ni tey. Xëy na sunu borom noonu la ko dogale woon. Heureusement que j'étais avec son père, maa ngi woon ak Pa Dogo, ngi ànd, nga xam ne rek kooku mosul tàggali koog man. Heureusement que moom mi ngi woon ak moom, ñu ngi àndoon ci tournée boobu ñu doon def jëm Gambie. Mais ba léegi loolu du ma ko fàtte, du ma ko fàtte, waaw.
Ndeysaan, muy lu triste nag. Ah yaay booy nag, dund nga lii moom, wane na ni dund nga lu nekk ci musique, dund nga nag lu nekk ci musique nag, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Man sax dama see triste fu mu toll nii.
Wallaay, wallaay.
Dund nga foofu lu metti, dund nga foofu lu metti, waaye nag noonu la ko Yàlla dogalee woon. Waaw, boo ci dundee lu metti, dund nga ci li nga xamante ne lu neex la, may si tuuti.
Lu ne taral naa ci ñëpp, taral naa ci sama yaay. Bi ma amee 14 ans, dama ko daan wax: "Yaay, bàyyi ma ma dem fee woyal la ci làmb ji ñu, ndax nga am dépense." Booba samay morom lay àndal. Su sama morom ñëwee: "Yaa xadi, bàyyi ñu dem, bàyyi ñu, bàyyi ñu dem." Su ko defee, ndeysaan, mu xool ba yàgg, mu naan ma: "Dem leen." Jour bi ñu njëkkee dem, dañ ma may saako xaalis, def ci ay 2 dërëm ak ay 5 ak ay 10 dërëm ak ay 20, ba attanuma saak bi. Ma ñëw jox ko sama yaay. Sama yaay bi mu ko calculé ci yooyu jamono, c'était en 74, 75, sama yaay saak bi attanu ëpp na 20 000, te booba dépense xam naa ko am 200 da nga togg añ ak reer. Léegi samedi, léegi bu samedi jotee rek, sama yaay moo ma naan: "Préparel gaaw ñu dem, làmb ja commencé na." Kon nga xam ni loolu ku la ko Yàlla defal nga am ci teraanga. Nekk xale boobu, aw ma borom kër, di ci dimbali sama waajur yi. Lu ma am ma wayee ñëw jox ko sama waajur yi, lu ma way rek ñëw jox ko sama yaay ak sama papa. Ba ni ma formé sama groupe boobu, sama papa daf daan ñëw. Boobu jamono 80 000 francs xaalis la de, c'était en 75, 76. Ndeysaan, 75 laa jëkkee yéeg ci stade Iba Mar. Stade Iba Mar bi da doon wàcc, waaw, ñu boole ma ak ay alkaati. Donc sama carrière artistique, ma teral ci sama waajur yi lool, jàppale ci sama waajur yi bu baax. Li tax ma teel a bàyyi jàng, sama waajur yi la, te mënoon naa ko nag bu baax. Sama waajur yi ma leen ci jàppale bu baax. Sama jarul lim, sama famille Sénégal yëpp xam na man du sama yaay, du sama papa, du sama borom kër, du sama famille kër yaay, du sama famille kër papa. Koo bokkal ñëpp yoon naa leen yonent bi, te du gis naa yonent bi lu bare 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 bare. Sama borom dimbali ma, en 1985 laa jëkk a am kër, te booba xale laa. Kon sant Yàlla, teraanga bu ne sama borom defal na ba fi ma toll, Yàlla mi ngi may teral ba tey. Ma am samay doom ñi may teral ba léegi, sama géer ñaa ngi may teral ba léegi, bàyyiwunu ma. Semaine dernière rek ci mujj, samedi bi passé, maa ngi woon Fatick. Kon nga xam ni suñu aar rek la ñuy dundee. Fan samedi bi passé rek maa ngi woon Fatick ak docteur Cheikh Kanté ak Ami Diawara. Kon man sama carrière artistique lu ma marqué naa ko bu baax, te Yàlla may na ma du ah xëy na de mënuma woy de, mais xam naa ne bu ñuy lim woykat yi rek, man dinañ ma dugal ci biir groupe bi.
Yaakaar naa ne ku nekk booy liggéey di daan sa doole, li ngay ñaan rek mooy nga teral si say proche, teral si say waajur ak képp ki nga xamante ne rek Yàlla boole na ko si mu xaj si. Kon Yàlla bu dogalee ngay liggéey ba Yàlla wërsëgalee la nga di si teral say nit rek, loolu yaakaar naa ne sant Yàlla la, ndax moom la ñuy ñaan Yàlla. Yaay booy, ñu gis ne musiciens yu bari ñi si ëpp dañuy gis ñuy jékki-jékki gis seeni doom di dugg ci li nga xam ne mooy musique. Est-ce que yow am na sa doom boo xam ne tey mi ngi topp say tànk?
Non, nag aw ma ko, ma benn doom, aw ma doom bu seeni baat sax a gën a naqari ci àdduna. Mos ñooñu sax, ñooñu xamuñu, ñoom daal xamuñu ko, xamuñu, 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 parce que sama doom yi dama leen a teel a yóbbu ñu jàngi, yóbbu jëlee leen fi, yóbbu leen Europe, France ñu jàngi.
Ma fille aînée et sama doom yi, ñoom xamuñu géwël, xamuñu sax lan mooy géwël, pratiqué wuñu ko. Te mën na wax ne sama doomi jëkkër yëpp kenn pratiqué wu ci affaire ngéwël. Waaw, non, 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 ñoom kenn nekku ci waykat. Wax dëgg Yàlla, man maay waykat.
Yow daal yaay woy.
Waaw.
Nan nga gisee nag jamono ji musique Sénégal fu mu toll, ban jàngat nga ci am yow?
Waaw, musique Sénégal, jàngat biñ ci am mooy xale yaa ngi góorgóorlu, kenn ku ne yaa ngi ñëw ak sa facette. Ah, ñu leen di ñaanal mu yokku, ñu jàng rek, gën a jàng bu baax, gën a jàng way, gën koo jox àqam rek. Suñ ko defee rek dana baax. Am na ci ñoo xamante ni vraiment ay woykat lañu, mën nañu woy, ci ñu mën a woy, ñoo xam ne ñoom da ngay xam ne ñii mën nañu woy, am ñu ci def seen carrière, macha Allah, ñëpp a leen bëgg, ci ñoo xam ne ñëpp a leen bëgg. Waaw, bañunu kenn sax, ñëpp ñëpp la. Mais daal l'essentiel mooy daal woy moom, aar moom, li nga ko jox rek moom la lay delloo. Waaw, loo ko jox rek mu delloo la ko. Góorgóorlu ci daal, gën cee def seen farata, gën cee def seen jom, def cee def seen, gën koo gëstu, gën a gëstu bu baax, gën a côtoyer ñi mën a way, di xool na fa ñuy jaar, naka la ñuy woyee, nangam daal naturel. Loolu yëpp daf ci am solo. Way daal moom, way daal noonu la mel. Way daal moom amul moom daal, li nga ko jox daal lan la lay delloo, waaw.
Nan ngeen tey seen jamono yéen ni ngeen daan woyee, seen jamono musique ni mu meloon, tey boo doon wax tey si jamono ji, période bi ñu nekk nii, génération bi fi nekk di woy tey, bu ñu amee lu leen manqué, lan nga gis ne tey moo leen manqué?
Ñu loolu bokk na ñun suñu génération. Ñun mi ngi mel ne nga dem ca làmb ja. Xam nga làmb dañ la naan demal ca mbappat ma ba nga mokkal. Ñun dañoo demoon mbappati ba mokkal. Ñun tëbunu tëb rek nekk ay ndaanaan. Dañu commencé di woy, di gis ñi mën a woy, di leen déglu, jaar ci ndaanaan yu mag yi, xool leen, awu leen sax, awu ba sonn la ñu def, awu ndaanaan yu mag yi, di comprendre, xam technique bi, fan lay jaarale way. Way du fu la neex rek nga koy jaarale, déedéet, déedéet, way du noonu. Way da ngay xam fi nga jëm. Waaw, nga am ngay xool ndaanaan yu mag yi rek, macha Allah, ndaanaan yu mag yi. Ah, wax dëgg Yàlla, ñëpp mën nañu way de, waaye yaakaar naa ne ñoom tam mën nañu way de. Ay ñoom Thione Seck ak Youssou Ndour ak Baaba Maal, Ismaël Lo, Omar Pène consort ak woykat yi mën nañu way de. Mais loolu yëpp dañuy déglu di conseil bi ñu leen di jox mooy lu gën a xoolaat woy yi, xoolaat texte yi, xoolaat lépp. Waaw, xoolaat texte yi bu baax.
Ñu gën a góorgóorlu daal ci li nga xam ne mooy texte yi, te daal di mbappati comme ni ñu koy waxee rek ci làmb ji, ndax yaakaar naa ne liggéey boo gis rek tamit loolu da cee baax, daal di waaw jàng da cee baax. Léegi nag bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne mooy jigéen ñi en général. Ñu gis ne jamono ji violence bi bëri na lool ci côté jigéen ñi. Waaw, yow nag en tant que porteur de voix, di koo xamante ne boo waxee ñëpp déglu la, lan moo ci sa xalaat ci violence bu bëri bi nga xamante ne jigéen ñi ñu ngi koy subir ci réew mi?
Waaw, de léegi li am léegi ñun da nga koy dégg nii rek di ci am naqar, mu lay metti lool ci sa xol, parce que jigéen dafa fragile. Jigéen du pour def lu ñaaw baaxul, surtout nga di ko jëmale ci jigéen. Jigéen amul doole. Jigéen dafa fragile. Jigéen amul benn doole. Jigéen lu rafet rek moo xëcc ci jigéen. Waaye yor jigéen, nekk jigéen, yu ñaaw yi may dégg, ah, loolu dara rafetu ci, kenn bëgg ko. Mais aussi jigéen tam dafa war di toog ci waajuram. Xale bu jigéen da nga war a déggal sa waajur, toog ci sa wetu yaay. Bu ko defee yow Yàlla daf lay sàmm. Booy dem nu xam fi nga jëm, xam fan la sa yaay sa di dem daal. Yar daal, sunu waajur yi dañu yaroon yar boo xam ni ñoom dañu daan, xaw ma dañu daan dinañu napp ci sunu biir, sunu intérieur, yar nu yar boo xam ni Mère yi mosoo gis seen doom yi di balaak. Mère yi seen doom daawuñu dem fenn de. Bu seen doom toogee, bu leen tàggoo ni maa ngi dem, suñu toogee tuuti danañ woote fa nu, danañ laajte fa nu nekk ba xam kooku yëgsi na wala déet. Su yëgsee, bu fa jógee, nan laajte kañ la fa jógee ak kañ nga yëgsi fii. Ah, mu jaral leen bu ñuy dem duñ la bàyyi yow kese de, dañ lay boole sa mag mu yóbbu la ba nga egg. Sooy dem tamit kooku tam dina am ku mu la booleel mu indi la ba nga egsi. Kon mère yi dañoo yaroon seen doom, dañoo jël seen doom yi teg ko ci seen wet. Ba pare mère yi dañoo bëgg doom. Ñun man de, man damaa bëgg doom. Mère yi dañoo bëgg seeni doom, seeni doom daawul balaak naan la bul def lii, bul romb ba xale bi, xale yu góor yi bul wax ak ñoom, di la yar, di yóbbu sa xel, di la yar ci seen biir xel ba nga xam ne yow loo bëgg a def rek da ngay hésité ne ah, sama yaay de nangam bu ko déggee, sama yaay de bu defee, bu ma defee lii sama yaay nangam, su ma waxee lii sama yaay nangam, su ma defee lii sama yaay nangam. Dëgg la nag, am na yenn yoo xam ni neexu la mucc, waaye daal lii am léegi daal, Yàlla na Yàlla musal jaam ci loolu, Yàlla nañ ci dégg doy. Xam naa ni daal war nañu xoolaat suñuy jikko. Sénégalais du loolu. Sénégalais lu baax rek la moo am Sénégal. Sénégalais, man ba ma xamee sénégalais ak léegi, sénégalais ak violence mosuma ko gis. Violence verbale sax dafa baaxul, waxuma la ak violence physique, surtout jëmalewuñ ko fenn lu dul fet ci aux femmes. Vraiment jigéen ñi nañ yërëm jigéen ñi, góor ñi sëy ak jigéen ñi. Jigéen du pour dóor, jigéen du pour saaga. Xanaa xamu ne sëy bu ci saaga ndey jibee, sëy ba tas na ci lislaam. Waaw, jigéen bu ci sëy bu ci saaga ndey jibee rek, booba sëy araam na, tas na.
Kon de sëy yi tas bëri nañ.
Waaw oui, sëy saaga bokkul ci sëy.
Doy na waar.
Ay saaga dafa bokkul ci sëy. Ak wax naa ñaari bidit nga ne fase naa la, daf lay araam. Fase moom ngay wucc, moom lañu war a mën a mujj tudd ci tur. Jigéen tam war ngaa am yar, am teggin, am sutura ci sa borom kër, xam nooy waxe ak sa borom kër, xam nooy jëfee ak sa borom kër, respecté ko, moom it mu respecté la, xam yow yaay kan, di toppatoo sa jëkkër, di neexal sa jëkkër, su waxee nga déglu ko, moom tamit mu am sa yërmande, xam ni kin la jox matul. Mais ay dóor ak ay xastanteeg ay saagaak waxi ju ñaaw rafetul ci sëy. Boo ko defee ci sëy sax, da ngeen dem ba yéen ñëpp kenn dootu ci bëggati gis sa morom, parce que da ngeen di jëppante. Ah, bis bu nekk ngeen xuloo, dootu la dootu, da ngeen di mujj sëy bi di détérioré, mbëggeel gi mooy détérioré wu. Mais kon, mais daal violence faite aux femmes bi ñuy def daal, nan ko bàyyi. Jigéen amul doole, amul kattan, nan yërëm jigéen ñi, nan am yërmande ci jigéen ñi. Waxuma la nag sax nag ay xale. Ci xale boo déggee ñu ne def nañ xale nangam, danga naan loolu c'est pas possible, lii loolu naka la, loolu kenn mënu ko imaginer. Nit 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 rek, nit njaay di jouir de toutes ses facultés mentales, nit mënul def xale lu loolu lu soxor. Xale xamul dara, ah, xale xamul dara. Ba pare nag ñuy téye seeni doom. Léeg-léeg da ngay dawal, damay dawal sama oto, may gis xale bu ndaw. Man damay wax ci tali bi bay bëgg a dee. Da ngay gis xale bu ndaw génne ci kër, day am ay 2 ans yooyu rek, damay naan sama chauffeur freinel, eh kan moom kan, eh ku jur kii, eh kaa jël kii. Xam nga ci xale yu ndaw, ah, sàggante gi tam daf ciy am ci waajur yi. Waajur yi nañuy téye seeni doom, nañuy xool seeni doom. Minute bu ne nga xool sa doom. Soo toogee gisoo sa doom 2 minutes, nga xool ana sama doom nangam, di nemmeeku sa doom. Ay am na loo xam ne nag moom kenn xamul lan la. Loolu moom bu amee da nga naan lii lan la. Mais di nemmeeku sa njaboot. Mère yi seeni doom daawuñu ko bàyyi fenn de. Fu nu mës a jëm dañuy yóbbaale seeni doom. Ah, seeni doom dañ leen di boot. Fu nu mës a dem doo gis benn mère boo xam ne sunu yaay yi mosuñu noo bàyyi fenn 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 fenn. Wala bu ñuy dem dañuy dem dénkaane seen doom ci ku wóor, ku ñu xam ne kii lañ koy dénk sunu doom. Mais léegi li am Sénégal, ah, yal nañ ci Yàlla musal, yal na Yàlla delloo si xel yi. Jëf ju ñaaw ju metti ji tamit, ñaan Yàlla, Yàlla defal xéewal ñëpp.
Xale yëpp am pal, am liggéey, am lu nu mën a jàpp ba dara benn violence du am. Yàlla daal moo am yërmandeem, Yàlla na ko sotti Sénégal. Yéen fi dégg yi yëpp, man daal defe naa ne sutura Yàlla bi ak yërmande Yàlla ji daal, Yàlla na Yàlla aar Sénégal ak li ko wër. Sëriñ su baax si fi tëdd, Cheikh Ahmed Bamba, Alaaji Malick, waa Ñaseen, waa Laayeen, waa kër Cheikh Sadbu, waa kër Cheikh Omar Foutiyou Tall, waa Cenaba, tubaarkalla macha Allah, ak waa kër Cheikh de Calaw Seck, mboolem foo xam ne wàllu yi tëdd na fi, defe naa ne Yàlla na barke yooyu yëpp sotti ci Sénégal ba wala ngaan ci ba dara du am Sénégal. Sénégal daal jàmm rek lañ fi ñaan, ma chérie.
Sow, maa ngi seetaan Info Réew Mi, ay xibaar yu doy waar. Xoolal xale yu xarañ ñoo fi nekk, macha Allah. Info Réew Mi moo koy bom.
Info Réew Mi, naka réew mi? Kontaan naa ci yéen.
Waa asalaamaaleykum, man Penda Guissé, maa ngi seetaan Info Réew Mi. Wax amul dara amul.
Parce que information dafa baax ci réew te nag ay bandi ngeen.